Alpha, lii mooy ndàqum ginaar waxaale sa soxla. Tey ma wax la Yàlla mi nu xam ñun te Sëñ Tuubaa digal ñu di ko jàmm ba boo déggee keneen waxati meneen yàlla mu bokkut ak moomu, laaj ko ku la ko digal, nga wax ne kooku mooy Yàlla. Alpha, Yàlla mi ñu xam mooy Yàlla mi nga xam ne laataa dara di nekk dara la fi nekkoon, nekk sunu borom. I'lam habbaka Allahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'un maa. Alpha, nun Yàlla mi ñu xam mooy Yàlla mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ne billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baqin qamaa huwa al ilahu wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahu al azmanu. Alpha, nun Yàlla mi nu xam mooy Yàlla mi Sëriñ Tuubaa wax ne lam yalidillahu wa laysa bi walad xalaqa kulla walidin wa ma walad. Amut nday, amut baay, jurut kenn te kenn juru ko, te moo bind ki jur ak ki ñu jur ñëpp, moo leen bind, moom borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla moomu la ñu xam. Alpha, nun Yàlla mi ñu xam, wa huwa xadimun, mooy ki fi jiitu, maalahul bidaaya, te amut fi mu tàmbalee. Alpha, Yàlla mi ñu xam, wa zu baqaa'in, mooy ki fiy des, maalahul nihaaya, te amul ab yamuwaay. Yàlla moomu la ñu gëm. Faddaa'u mujamatan warraa'u faaraxani wa baa bil xusni anni l xaa'u wal baa'u saadi wa daali waraa'il yawma jaa lahu ashiinu mujamatan warraa'u wal xaa'u faa'i wa qaafi waraa'i dahra munsarifun liman lahu al aynu thumma daayu wattaa'u kaafi wa nuuni wa zaayi zikruhu wa bihi alxaa'u mujamatan wal yaa'u warraa'u maa alladi qalbu daahin jaabihi fahada xaa'an wa daalan wa yaa'an ba'daha thaa'u. Alpha, bu ñëwee nag ci ndàqum ginaar waxaale sa soxla, muy ku dégg moo yi nga jëfandikoo xam ne booy bi ñorul la, wax ji ñorul la, waaye xol bu bon bi nga am ci Sëñ Tuubaa ak yoonu murit, looloo tax nga jëfandikoo baat yi, ndax yàgg ngaa jëfandikoo baat yu gën a dis yi ngir yow sa discours yëpp mooy bëgg lu naqari ay nit. Waaye wàllum tekki tubéy ak takku tubéy moom, yow loo ci wax dañ naan la gonga am nga ci xam-xam, ndax bi nga takk, bu dee takkaat nga sa tubéy ji, bi nga ko takkee léegi yàggut, ndax Maroc lañ xam foo ko mujjee tekki. Ci li gën a siiw, tekki nga ko Maroc, takk jigéen doon seede bi, takk ko ne ko gën ñamax, ne ko yel bandin toog, ñëw ne dajj nit ñi di la seetaan, nga ne Sufiyanke ñoo la liggéey, delluwaat di xutba, nekk ab imam, nekk ab mufti, di saxalaka dajj. Kon yow mënoo ñoo waar. Loolu dama bëgg nga yóbbaale ko. Wàllum tekki tubéy moom am nga ci xam-xam, ndax bu dee takkaat nga sa tubéy ji, ba nga ko takkee léegi yàggut, ndax Maroc nga ko mujjee tekki. Te bi nga ñëwee, li nga njëkk a leeral, li nga wax ne da nga koy leeral, yaa joxe bis ne bis sàngam di nga leeral. Ba nga génnee da nga ne rendre compte kenn, waaye ca la nga wax moom dégg nañ ko. Nee nga ba nga demee Arabie Saoudite am na fa ñaari kilifa yoo xamante ne nii nee nañ la nit ñu ngi ci sa kaw, Sufiyanke ñoo la liggéey. Looloo tax yenn saa yi ngay def loo xamante ne nii di nga xam ne lii nii tax jaaduwul. Def loolu nag moo lay yóbbee yow ngay tekki tubéy ak di ko takk. Moo tax loo wax ci tekki tubéy ak takk tubéy, spécialiste nga ci, dinañ ko bàyyi xel. Waaye xamal ne ñun Yàlla moom mii ñu Sëñ Tuubaa jàngal moom lañ ci xam. Meneen yàlla moo dégg keneen di ko wax nag, ànd la kooko, waxal ak kooko, waaye ñun Yàlla mii lañ xam te moom la ñuy jaamu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.